Askan wi.
Sooy bu bi nekk bu fekkee bu Thiès bi la.
Waaw. Dañoo war a jéggulu.
Mooy ñi faatu ñi ci Thiès. Moom njiitu réew mi yónnee na fa, kon xam na ne dëkk bi.
Non, lii excuse, dañoo war a jéggulu askan wi.
Kon xam na ne lii am na nu mel.
Parce que lii ñu def nii lu garaaw la.
Ayca, jërëjëf Aliou Keita, gis nañ moom tamit dugg nañ bu baax a baax ci biir émission bi. Xam nga am na yoon xeetu technicien yoo xam ne macha Allah dañ lay sawarloo. Jërëjëf ci jeex geeg ak génne bagage yi, merci beaucoup. Ñu dem nag directement wala boog da ngay dalal madame Kébé.
Continuer.
Ayca, kon ñu dem rési dellu siwaat ci li nga xam ne moom mooy Alioune Sall dafa ñëw fii keroog wax, wala boog dafa dem fële wax. Ahmed Aïdara nag ñëw na fii wax. Ñu dem déglu ji Ahmed Aïdara ginnaaw bi mu jàkkaarloog Moustapha Diop ci Grand Soir, ñu dellu siwaat.
BRT bii ngay wax nii, ba ñu koy defar dañoo génnee câble yi. Câble yi ci biir suuf si. Génnee yenn poto lampe yi, yóbbu ko direction technique. Te secrétaire général mairie bi moo leen instruire ne leen yóbbu leen ko fële.
Teg ko fa.
Service technique ba. Qu'est-ce qui s'est passé? Ñu toog, ñu ne ci lampe yi, ne ci lampe yi, ne ci lampe yi ba ñëw ba marché bu bees. Ñu ne fii malheureusement amul ay poto. Ma ne mais jël leen poto yi. Accident yi di am gàddaay. Ma ne jël leen poto yi ñu yóbbu ko rond point gàddaay. Ndax accident yi. Te boobu booy bi deewoogu fa de. Ngeen jël yeneen ni yóbbu ko marché bu bees parce que foofu il faut ñu taal Ñu def noonu.
moo may lampe, waaw.
Sa waay. Waaye maa toog rek sama bureau bañ fekk ma fa. Ne ma diw daal nee na daal bon poto lampe yi moom ak diw ñoo ko jaay.
Déet waay. Poto lampe yi nga xam ne mairie bi moo ko moom.
Mairie bi. Ma ne ko jaay. Mu ne waaw. Ma ne ko waaw nañ fay. Ces poteaux-là n'appartiennent pas au maire sortant comme le nouveau maire. Moomu moom poto moomaanu mooy poto lampe.
Dëkk bee ko moom.
Dëkk bee ko moom. Dëkk bi ñoo soxla suñuy lampe, dañuy yeggale suñu éclairage public. Ñoom ñoo ñu bloqué actuellement fii may wax ak yow nii. Poto lampe yi dinañu ko génnee.
Ba léegi fayuñu ko.
Sa waay. Xam nga Sénégal tam dafa neex. Boo ne mbiliñ ba ci daw ci kilifa diine, boo ne mbiliñ ba ci daw ci dëkkandoo, ba ci sam benn xarit boo xam ne Yàlla def na ne APR la, mais sama xarit la. Muy Moussa Tine.
Moussa Tine.
Cogère bu golf la bokk. Papaay Mantulaay la, papaay Mantulaay la. Mu téléphoné ma. Ne ma suñu rakk ji ñu wax ne moo sàcc poto lamp yi, waxtaan naa ak moom, mais monsieur le maire, boo ñu jàppalewu rek làmbaay ñaaw. Ma ne ko Moussa, mënumaa jàppale kenn, poto yi nañ ko fay. Dew ma rajo, dew ma télé, tudduma tur, te ba léegi kenn mësul gis ma wax ne l'équipe de Aliou Sall lii ak lii ak lii ak lii, te gosses yooyu ñooy les plus proches de Aliou Sall. Weeruma leen.
D'accord, loolu leer na. D'accord.
Bu ñu demee toog ci rajo yi, jël bien public yi, dem poto ay poto lampe ak ay câble, ay valeur ay plus de 200 millions.
Te lépp lañ jaay.
Waxuma la ay 100 millions de.
Poto yeeg loolu lépp lañ jaay.
Ay 200.
C'est extraordinaire. Alors.
Ay mi ngi noonu kon Alioune Sall mi ñu jëloon fii wala bokk mi ñu tegoon fii Khalil mu wax li muy wax ba accusé Ahmed Aïdara ni cuune moo tax mu def lii le. Daf mel ni fekk si na Alaaji ci li ma waxoon, moom daal nee na Géejawaay soxla nañ lu leer. Am na agression bu doon xew ci bërëb boobu, am na lu doy waar lu fay am.
Waaw.
Mu jël poto yi.
Bala ngaa sori, bala ngaa dugal Khalil.
Ayca.
Ñu dugal madame Kébé Ndiouga Ali ñaxaraak Sang Mbay borom ku jegi sa rose baax na. Greffage bu rose, yële bu rose naka mu mam bam bi madame Kébé Ndiouga Ali.
Mbaye, maa ngi lay fay di la dalal yow itam, macha Allah, dalal jonga ma nag tubaarkàlla di sama rakk bopp di sama couleur la def bu la bi daa bokk ci man.
Xaaral xaar ñu demaat tuuti ci son yi bu Khalil ñëwal, ñu ñëw defaraat tuuti, ñu am lu ñu defar ci yow.
Ayca kon Khalil, Léegi kon ñu continuer.
Khalil.
Mooy bi Alioune Sall waxee, bi Ahmed Aïdara ñëwee moom indi na ay layam. Mooy daal li mu teg Géejawaay soxla na ko. Def na ko fa. Nan nga jàngatee kàddu Ahmed Aïdara après que bi ñu tegee Alioune Sall?
Waaw, dañuy wax toutes nos félicitations d'abord à la télévision Walfadjri, parce que dañuy wax ne éthique ak déontologie journalisme day may nit ku nekk droit de réplique. Maanaam loolu pàq la. Alioune Sall fii la ñu waxtaanee woon ay kàddoom.
Waaw.
Ñu may opportunité ka mu doon waxanteel muy Ahmed Aïdara, monsieur le maire. Moom aussi mu ñëw andi version.
Waaw.
Bu ñu jàngatee, dañuy wax ne coow li ci pindub teen ba gaa ñi amul baak la. Te.
Te bu ma doon Alioune Sall, encore une fois, dina rafet ci xare bi.
Waaw.
Il ne faut jamais être un mauvais perdant.
D'accord.
Maanaam ñàkk ñànki. Àdduna da lay jéppi te day fekk ne la ngay dabu dootoo ko jot ci àdduna, Yàlla jeexal na ko. Xanaa nga takk sa ngemb dem bëre jiwaat. Te dañuy wax ne ab noon du tekki mukk ngembam, da ko yolomal rek.
Waaw.
Pour en cas de hop mu songaat la. Alioune Sall am na nu muy demee, du mosa may Ahmed Aïdara fu mu simee mari ngàññam.
Waaw.
Kon donc na Ahmed Aïdara préparé loolu. Te nag bu dee que ni Alioune Sall Géejawaay moo ko ñor comme ni mu ñoree Ahmed Aïdara ak ñoñam. Te avant Ahmed Aïdara di doon monsieur le maire, dañu yàgg dégg Ahmed Aïdara di taxaw ville de Guédiawaye. Guédiawaye laa bokk. Man toog naa plusieurs reprises à Mbour, équipe bu Guédiawaye di déplacé wu di ñëw Mbour, Ahmed Aïdara sol maye topp seen ginnaaw. Ahmed Aïdara aussi la ko ñor moo di Guédiawaye. Bu dee Alioune Sall Guédiawaye moo ko ñor comme na mu ñoree Ahmed Aïdara, na gunge Ahmed Aïdara même bu ko mënta jege. La mu def
Li nga wax moom mënta nekk moom mooy mi nga xëy rek ni Sonko mook Macky Sall ànd nañ.
Waaw, d'accord, mais dama la bëgg a wax xam nga yooyu dafa xaw a wute tuuti.
Mën naa ne nag.
Déedéet.
Dafa xaw a wute.
Ñoom ñaar ni ñu dooree ak ni ñu jeexalee ak mandat ak ni ñu dugalante moo ñaaw.
Waaw. Waaw, mais bu mu metti ci moom, gis nga Ahmed Aïdara bu kii bi yeggoon, bu élément bi yeggoon, d'après ni Ahmed waxee, teraangay kàddu bu nekk ak cër bu nekk jox na ko Alioune Sall.
Mën naa nekk de, politique la.
Waaw, Alioune Sall bañ.
Daje nañu ci ay cérémonie, ñu ne ko Ahmed yaa war a wax parce que yaay maire, mu ne déedéet, sama mag a ngi fi, Alioune Sall na wax. Ahmed yaa war a dalal gan yi, yaay maire, mu ne déedéet, Alioune Sall a ngi fi, sama mag la, mooy dalal gan yi. Mais cër boobu ku la koy jox, dëgg Yàlla nag, loo mën a xeex ak moom, xeex ak moom, nga xaw a reculer tuuti, xam ne kii kat mi ngi may jox teranga, naa ko delloo teranga.
Macha Allah, jaajëf Khalil. Madame Kébé moom nga xam ne xaw ma lu ko téewoon kër ga ba heure bii, wax dëgg Yàlla nag lu mu guddi guddi nag bàyyi fa Alaaji ñëw. Mi ngi doog a ñëw nag waaye ñibbeegul. Kon nag bàyyil guddee gi, dégg nga de. Ayca ñu bàyyi la nga nuyoo waale soppee xarit yi, après nga ñëw ci élément wu Ahmed Aïdara bi. Keroog bi ñu tegee Alioune Sall fi la la fekk.
Dëgg la.
Ahmed tontu na.
Waa di wax ange billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam. Di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala daal dañu boole jéggal. Di la nuyu son bu di nuyu Didi sama rakk bopp ci, nee naa la bëla bit sama yëf la. Tey danga ma piraté. Oustaz ñu ngi lay ziar di la lalal suka mbaay tagal bi so Papa Sanjoogu, xale yéen ñëpp nuyu naa leen daal, jox leen seen wàccuwaay, di excusé wu encore rek. Di am mbégte ak contentement bu rëy rëy, di nuyu sama yaay ca Màkka gay, di ko ñaanal mu yegg seeg jàmm. Maa anta bax yaay coiffure Sall ngaar lam toor bu di gede lu mu xat-xat daañu la ci tëmbal, ndax yaa tax ma jongo ma belli neex a xool. Sooy bu kontaan rek la ñuy defati, di wax ne nee naa la déglu benn version à tout moment da du rafet ci pénc, ndax nit bu ñëwee wax jox la, da ngay déglu ko ca des mu wax jox la. Te ba léegi tamit ci wax ji rek, Alioune Sall moom ne dégg moo njëkkoon a wax. Ci biir waxu Ahmed Aïdara mi ngi ne moom boobu ba léegi kenn mësu koo dégg mu wax. Te muy dëgg, noppi ak tekk tontu la, silence arme la. Na continuer loolu rek, waaye Aïdara Karara ah da xamante ne nii tontu bi jaratu ko, xeex bi jaratu ko, ndax lay maye ak lay ndam moo ca toog, mooy meeram. Ku sañu ta bañ ka saña nangu.
Amatul, amul majorité de.
Amul majorité gaa, parce que loolu aussi ça n'a rien à voir, waaye cër baa ngi fi. Maanaam tey moom bu sañoon bu nekkee maire
sootal ko toogal nii.
Waaw, mais qu'importe, mais ba léegi rek cër baa ngi fi.
Waaye am mooy maire.
Xam nga cër bi moom dara dàqu ko. Ndax tey Alioune Sall génn na, gagné nañ ko, mais ba léegi bu sañoon déggaat monsieur le maire. Donc cër bee fi nekk tey, bu gagné waatoon, opposition bi nekk majorité sax ca local, ca mairie ba, autant pour moi. Xolam day gën a neex, day gën a seet, ndax kenn ku ci nekk ndam mooy loo xamante ne sooy bu boo ci amul xel ak sago doo ko doyal. Te nag nguuru Yàlla rek a dul jeex. Ndab boo ko naree ñedd ñit ko, bu yàggee ñu ne la gourmand nga mbaa ñëw ci sa loxo. Donc dem ca nam gën a rafetee dara dàq ko. Di ko wax ne ko bu mu nangu xale bi gën ko gore. Xam nga lu tax? Wax na ci biir wax, nee na man boobu ba léegi déggul ma wax, wax na tontuwul. Te moom moo njëkk a def sorte ci beneen télé wax. Te yow yaa ngi wax di xalab nit ki, li ma wax keroog, ku sa wujju di sëlam doo set. Donc moom lépp lu baax li am di def moom waxagu ko, gisu ko. Naam am na lu baax lu muy teg na ci tànk. Kanta mbirum lampe buñ jaay dañ koy fay alalu askan wi. Luy ndey ñuy jaay ay lampe au nom de quoi, ak buñ ko jaayee xaalis boobu ci ban kees lay dugg? Ban kees?
Mais moo ko defaroon avant mu ñu koy wàcce.
Qu'importe, comme yow moom moo ko defar avant mu wàcc, man maa ko dégg ci làmmiñam, seetaan ko mu ne man maa ngi nii nekkatuma maire Guédiawaye, mais Guédiawaye dinaa dem def ba dootu nekkati suuf.
Parce que mool ya d'abord, gis nga mool yi ñu tegoon pour defar ko ci mairie bi.
Waaw.
Keroog ba mu daanoo lañ dem indi ay camion pour ñu roñ mool yi yóbbu.
Mooy dëgg. Léegi nag la muy pavé Ak tamit bu dee lee moom mais na bàyyi ñi dem, parce que bu géej moom buntu këram rek leer.
Waaw.
Wala buntu këram rek mu pavé ko mu rafet, gàcceem la. Parce que moom moo ëpp Ahmed Aïdara xaalis, moom c'est le rek président de la République. Moom fi mu toll nii bu ne gëmm leen gars yi gëm, bu ne xool leen gars yi xool. Ba tey am na ñoo xam ne nanguwuñ ne Ahmed ay seen maire, moom mooy maire bi. Te Ahmed Aïdara nag c'est lui qui est le maire tamit nag. Nañ nangu dogal. Donc bu ma sañoon daal na gën a rafet rek. Mu def li xale bi di wax. Xam nga xeer bi matu ko, su fekkee dafa gàgg na ko oo ci ruq gàggante ko.
Macha Allah.
Ñenaa la ki la jiitu néeg bu lëndëm moo lay woon fi contact nekk wala nii ngay toogee.
D'accord.
Yàgg yàgg Ahmed lu mu muus muus, lu mu am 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 xam-xam, lu mu jàng jàng, ka fa jiitu muy Aliou Sall moo ko ëpp expérience foofu yoon.
D'accord.
Donc expérience boobu mu ko ëpp, bu mu ko xeexee, bu mu ko def arme, bu mu ko utiliser, bu mu ko noot, bu mu ko toroxal, na ko teg ci axe. Bu juumee na ko woo, jël téléphone am ni ki ngeen keneen ki nga xamante ne woo na ko te ne parti au pouvoir la nekk, APR la nekk, bokkuñ parti, mais woo na ko na ko diw li ñu sàcc. Kon kooku assumé na sàcc gi, nangu ne dañoo sàcc te oo na ko intervenir. Bu doon kooku day xool concurrence ak kujje opposition pouvoir, bir naa ne du ko woo daal.
Jaajëf.
Donc na rafet rek.
Xam naa ne Aline moom di gëm naa dina la indil sommation.
Sooy bu nga ma yàlla ma rek ma félicité suñu joueurs yi ak sama coach Aline Sall, xaw ma Aline Cissé, autant pour moi. Di ko ñaanal lépp Yàlla na ko gën a jëkk, ndax il est le meilleur, tubaarkàlla. Dama ko bindaloon ba may dem Cameroun fii rek ne ko tu es le meilleur, loolu moo fiy nekk.
D'accord.
Ak Sadio Mané ak ñi ci des ñëpp.
Aline Sall dina la yóbbu ci yoon ndax nee nga moo ëpp Ahmed Aïdara xaalis.
Foofu.
Te salaire maire bu dee ca la yem mënu fee am diggante bi sax 100 millions.
Suñu 400 000 da nga ko fàtte. Yow am nga 400 000.
Moo tax waaw, léegi moo tax man la nag dana la yóbbu ci yoon ndax ëppul Ahmed Aïdara xaalis bu ko tegee ci yoon.
Man duma kii de.
Didi, jàngat nga li xew, defe naa bële fekkule fi woon, mais maire bi woon, maire sortant bi moo ne woon Ahmed Cuune moo tax muy taal ay làmp. Ahmed ñëwaat na wax li tax fi mu ko teg mooy dañ doon rey ay xale, dafa amoon fu tàkkul woon, mu ñëw samp fa li nga xam ne moom mooy làmp yi. Ban kii nga def ñoom ñaar ci mbëkkante bi ñu nekkee boobaak léegi?
Dëgg la son bu pour man mbëkkante sax waru cee am son bu ndax ku nekk bu fekkee da nga ne sa gox la ñor, ah am na yoo xam ne rafetul ci ki nga xam moom moo di Alioune Sall. Yow nga ne monsieur le maire nga woon, sa gox moo la ñor, defar sa gox moo tax nga jóg. Tey nga daanu, ëllëg nga yóbbi sa lii ay camion di ram ay di ramasse ay briques yoo xam ne pour dëkk bi la woon. Defar dëkk moo taxoon nga jóg. Mais kooku est-ce que li mu doon wax dëgg la ci moom?
Waaye moo ko birig. Waaye moo ko
Même bu ko briguee, birigu dëkk bi la, birigu mairie bi la, du ay birigam moom Alioune Sall. Dañu waxante dëgg. Non, du ay birigam, dañu waxante dëgg. Tey lamp yooyu muy wax noonu nañ lamp yi lamp mairie la, du lamp monsieur le maire. Kii waxaat, kii wax na ko sànq.
Waaw.
Du lamp
Mais commune bi moo war a taal lamp. Ahmed Aïdara capacité am àggul ci mu taal ay lamp. Commune bi waroon a taal foofu mu taal. Moo tax mu ni ko sa yoon nekkul ci lamp yi nga taal, da ngaa waroon a yam fi nga yam, bàyyi commune bi mu taal.
Ba tey nangu naa.
Mais nag lu mu ciy taal lu nekk d'après Ahmed tàggoo na fu mu war a jaar yëpp jaar na fa.
Mais gis nga, xam nga lu am ba am. Gis nga bu fekkee affaire dafa dem ba mu ci nar a ñaaw, mieux vaut na écarté. Parce que xam na ne instant bi nekkatul maire te du fa nekkati maire, parce que foofu moom weddi nañ ko ba pare. Bu fekkoon liggéey na fa tey ay mbiru lamp sax du fa jóg ba coow di fa am. Bu fekkoon liggéey na fa la fa war ba wala samp fa ay lamp yoo xam ne amaana tey ji waxu lamp duñ ko fa wax. Ahmed Aïdara dañoo jéggi loolu nekk ci leneen. Kon na bàyyi booy bi mu liggéey. Gis nga affaire na nangu ndogal.
D'accord.
Nit ki boo nangoo ndogal, xam li Yàlla dogal nga nangu ko, doo sonn. Nañu may na bàyyi booy bi liggéey.
Na bàyyi booy bi liggéey. Jaajëf waay Ahmed maire la nga naan ko booy.
Booy moom it dina ko yóbbu.
Mais mooy booyam.
Monsieur le maire.
Booy la ci Alioune Sall.
Ayca Oustaz, vite fait rek, kii mi ngi may signaler que ni 7 minutes lañ dese. Noo jàngatee diggante ñaar ñi nga xam ne ñoo bokk fenn fu ñu dëkk muy Géejawaay, mais bu bële mbëkkante gi mi ngi.
Waaw, mooy waxu Xalil bi mu wax keroog rek ni ku sa wujj di sëlam doo set. Te muy wax bu kenn mënta dindi. Beneen bi wocc bar ma waxoon na ni jigéen de bariwul lu muy seede mbaaxu wujjam.
Waaw.
Waaw, bariwul lu muy seede mbaaxu wujjam. Bariwul lu ko jigéen di seede. Aline, il faut mu gëm ni loo gis ci àdduna day jeex. Meeru Géejawaay jeex na ci moom. Ci jamono yi bopp. Jeex na ci moom. Kii la fa Yàlla teg muy Ahmed Aïdara. Tàmbali na di liggéey liggéey moo ko ëpp expérience. Wax nga dëgg, su fekkente ni ñoo bokkandoo rek ni objectif bi mooy quartier bi moo ñu ñor. Moom war naa mën a dolli Ahmed ci xalaat ak expérience de travail, Ahmed mën a liggéey. Bu fekkee rek Géejawaay ñor na leen ñoom ñaar ñëpp nag laa wax. Bu woowee Ahmed woo ko ni ko dama lay dolli xel, su Ahmed bañee nañ jàpp ne Ahmed Géejawaay ñoru ko, intérêt boppam moo ko ñor. Parce que lu mu bon bon kii moo ko jëkk ci néeg bi. Baa mi wax na ko ku la jiitu ci néeg moo la wax fan la liy féete. Ah, beneen bi mooy li ma la wax keroog.
Waaw.
Bul ni jullit piir laa wax nag man. Dooni sama kër rek laay bale. Sama kër rek laay toppatoo. Ahmed commune ba amu ca droit. Man pour man, Aline waruloon génn sax di ko wax.
Waaw.
Man pour man. Comme fe saa wax na ko.
Keroog wax bu reelu. Nee na foo dégg ñu ni nañu ko taal, ñëpp war nañoo nangu ni daa coupé woon. Muy xam-xam. Comme am Ahmed moom mbaaxam ak cawarteem yóbbu na ko ci muy dem ci zone boo xam ni sax du zone am. Fas yéene leen taalal seen lam mu tàkk. Kooku jarul woon Alioune du ci wax.
D'accord.
Waaye génn bi mu génn leeral tam am na solo.
Am na solo.
Gis nga sawaay sooy bu man kenn du nekk ci ker gi di yàq sama der.
May na ci naaj bi toog di muñ.
Man may na ci wala kenn du nekk ci naaj bi di yàq sama der. Yow ëllëg nga fas yéene fanaan ci ker gi ñu lay ëpp.
D'accord.
Képp ku ma waxal lu baax fu ma wéet di nga dégg lu baax de. Waaye képp ku ma waxal naka sudul noonu dinaa dem fa ñuy setalee der yi ma setal fa sama bopp. Li mu def moom ànd naa ci. Li mu ñëw nag fii ci Walfadjri, ndax fii moom ak lu mën a xew information bu leer ñëpp nangu nañu ni soo bëggee mu leer demal Walfadjri.
Ay ca sukka kon vite fait rek ñu dem ci Alaaji. Noo jàngatee ñaar ñi nga xam ni kay ñëwoon na tey, Ahmed ñëw na leeral?
Xam nga man xam nga xaw ma ci woon lii ba paas dama ne woon ku aye war sa moom, mais Ahmed dafa aye moo tax muy def nii. Donc Xalil ma dégg ko ci ay waxam mu ni Ahmed da doon dem ci bu demee ci même bu réunion amee wala dara bu amee mu ne ko Aliou waxal. Gis nga son yi bu nit bu la joxee cër danga koy xam.
Danga koy jox.
Danga koy jox ba mu jeex. Nit bu la joxee cër danga koy xam. Loo noonoo noonoo nit ki bu tey bu nu noonoo woon maa ngi yow son yi bu ma ñëw fenn taxaw bu ma nee salaamaaleykum boo ma fayee xol dafa xol.
Si.
Yaa ngi dégg?
Si.
Su ma nee la son bu ma egsee rek nga jox ma cër ba ni ma sukkaa, donc man li ma war a def rek mooy retourner.
Ku yàgg ci loxo nu mu téye rek xam nga ko.
Mooy retourner ñëw fekkaat la ci loolu. Donc dañ koy ñaan rek moom mi nga xam ne rek moom moo di Aliou Sall, di rakk ci président de la République du Sénégal. Donc Ahmed lépp kii moom Aliou moom moo ko gën a xam lépp nu mu demee. Bu amee wàcc ba di ko wax naan ko Aliou, ba naan ko Aliou defal lii defal lii, moom it na am wàcc naan ko rakk del def nii del def nii.
Def
Nit da ngay jaar ci yoon.
yoon.
Su fekkee bëgg nga jàmm am.
Macha allah.
Voilà, géejowaay géejowaay la te Ahmed fa la dëkk. Wax dëgg Yàlla waaw.
Fa la dëkk. Macha allah. Jaajëf suka, am na solo. Alaaji, ñii nag su ma leen dégloo plateau bi yëpp dañoo bëgg a yóbbu Alioune retraite. Parce que Alioune nag politique mooy métier su génnee ci defante bi daanaka doonatul la mu doonoon.
Ah mais si.
Xam naa loolu da nga ci ñëw, mais noo jàngatee élément wu keroog bi ñëwoon nga ci ba ni yéen da ngeen a bëgg ku leen taalal, taal nañ, d'accord. Ahmed ñëwaat na teg na dara ci table ji, ndax convaincre na la?
Waaw, xam nga man damay wax ne seen xuloo moo gën ci Géejawaay. Ñoom ñaar.
Ah, très bien, seen xuloo.
Waaw, waruñoo juboo.
Ay saa.
Juboo gi baaxul.
Ay waay.
Waaw si.
Baaxul ci Géejawaay. Parce que
Ndax la
Waaw.
li tax baaxul ci Géejawaay mooy actuellement Ahmed
Buñ juboo baaxul.
Tey sa analyse bi li nga bëgg a analyser jaaxal na ma trop.
lépp lu muy def, lépp lu muy def day sóor Aliou.
Ah kay. Dégg naa ko.
Aliou Sall.
Way
Si.
Dina moytu yu bari, dérive yu bari yi ngay dégg ci yenn mairie yi dana ko éviter parce que mi ngi calculer Aliou Sall.
Ndeysaan.
Parce que xam na ni am na ku ne xujj di ko xool te xalaatut lu dul mu jalgati ba mu
Juum.
Waaw.
génn yoole ko.
Waaw, la ko wax de.
Kon xuloo boobu dafa baax ci Ahmed Aïdara, baax tamit ci Géejawaay. Aliou Sall ne dina def Géejawaay lu kenn mës a def, maanaam dan mën na faa def sax loo xam ne ba mu nekkee maire mosu koo def. Lépp rek pour jéem a démontrer waa Géejawaay ne leen juungeen. Loolu ba tey ngëneel la ci Géejawaay.
Parce que mi ngi jéem léegi.
Ndax fa nga dëkk.
Mi ngi jéem ba mu gañ ko joxee defut dara parce que taalu di làmp ba Ahmed di taal léegi day wane ne kii làmp rek la mën a taal, taxal ma wan leen ni maa ko gën a aay def leneen ñuy concurrence ci njariñu Géejawaay.
D'accord. Xaaral ma rëddi tali.
Moo tax góoru ñaari jabar di nekk ci jàmm.
Xam nga boo gisee dama gis keroog président Macky Sall ñu wane ko benn kii mu wàcc di nuyu xale yi.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Ma ne ah, Sonko baax na ci président Macky Sall.
Ay.
Parce que bu dutoon Sonko xale yooyu piip sax boo deful ndànk duñ ko am.
Mais am na xale bu mu faboon muy jooy de.
Kan moo ko fa muy jooy?
Xam nga piip sax, piip sax, piip sax duñ ko am.
Daa xamul rek fu nga fab.
Waaw.
Kon moo tax gis nga son yi nit ñi bu ñuy taxaw naan dañuy xeex opposition ba opposition du am, yooyu ay musiba la.
Alaaji. Dëgg la, dafa war a am ci am réew.
Nit ñi nuñ mën a def ba opposition di continuer di am dafa baax. Donc Aliou Sall nekk ca Géejawaay di doxal, di calculer Ahmed, di ko wër lu mu def ak lu mu defut, loolu njariñu Géejawaay la. Donc waa Géejawaay nañu kontaan ci loolu.
Macha allah.
Macha allah.
Kon daal yéen fi mu toll nii moom lépp jàmm yéen.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant.
Ah, yi jeex na tàkk suka.
Ñu ngi baax.
Mi ngi noonu mbokk yi, ko lii la ñu indi woon. Xam naa ni ñu joxan dig daje.
Macha allah.
Numéro téléphone Diomet mooy 75 449 23 23, 75 449 23 23.
Ba dimanche
incha allah. Jërëjëf chéri Aïda bàyyi Sëriñ Saliou, damay wax ni que rafetati na, naay sëti na.
Jërëjëf.
Te dugg nga ci actualité, macha allah. Noonu la ci fii mooy Jomet leeru jamono donc.